Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waaw, mbokk yi nga xam ne yéen a ngi nekk ci Hurrasul Irada yëpp, ñoo ngi leen di nuyu, di laaj seen jàmm ak seen jàmm yaram, di ñaan Yàlla suñu kàddu fekk leen ci jàmm. Yal na Yàlla defal nu jàmm, ñuy dégg jàmm, di gis jàmm. Yal na Yàlla jàmmal ñu ko fi jàmm jafee. Yal na Yàlla defal nu li gën ci ñun te mu gënal nu. Ku ñu nar a mbugal ba ñu fàtte Yàlla, yal na Yàlla mbugal ba nga fàtte ñu. Waaw, suñu tan bii u tey mi ngi aju ci audio yooyu ngeen doon dégg démb ak wax ja ko jiitu ak benn audio bi nga xam ne moom laa ci tegoon ci saase ci kaw ba ma jotee wax ji. Xëy na ku déglu audio yooyu sax di nga xam lépp, même bu fekkee ni du lu ñu la leeralal di nga ko xam. Dafa am ay mbokk yu jóge woon fii def délégation, am lu ñu doon liggéey ci wàllu lislaam ca Maroc. Am na ku sant Kebe, ku dëkk Tiwaawan, ku ca bokkoon, waaye itam am na ay mbokki jullit yoo xam ne ci jamaatu Ibaadu Rahman lañu bokk yu ca bokkoon. Ba ñu demee ba seen liggéey egg ca lañ doon def, léegi nag ñu ne leen dugg leen ci biir, nañ leen yóbbu ci biir Maroc, ngeen xool jaar-jaar yi mag yi waa Maroc ak seeni jeexital ak seeni histoire ak liñ fi def ba egg ci fañ mujj ak fa ñu leen denc. Wër nañ fa ci ay barab yu bari, barabu Mawlaay Idris al Akbar, te sëriñ bu mag la woon waaye ab buur la woon itam, mooy maam ñoom Assane II. Dem nañ fa ci itam ay place yu bari, place ba Yusuf Ibnu Tasafin tëdd dem nañ fa, gis jaar-jaar Yusuf Ibnu Tasafin ak fan ko denc. Place ba sax na ma Tijaani radiyallahu anhu tëdd dem nañ fa, gis ay jeex itam ba dem ci yaare fañ ko denc. Bi nga xamee ne loolu am na nag, bi waa Ibaadu Rahmaan ñibbisi ci kaw ñoom niñ ko ni ma déggee wax ji nga xam ne noonu lañ ma ko leerale, am ñeneen ñu jóg ne leen da ngeen a demoon Maroc pour di jaamu ji foofu benn bàmmeel, maam di fa jaamu ji sax na ma Tijaani yi radiyallahu anhu. Waaye loolu ñu ittee guñu sax naam, ndax amul ci ñoom kenn kuy suul sa baay te doo ko siyaare ji di ko ñaanal. Amul ci jamaat yooyu di wax kenn ku ci suul sa maam te fa mu nekk doo fa dem di ko siyaare di ko ñaanal. Li ma tax di jóg rek mooy addis bi nga xam ne moom la waa ji layee wax ne laa tushaddu rihaal, laa tusaddu rihaal illa li salaasi masajid, masjidil haram wa masjidi hada wa masjidil aqsa. Ma junjoon ko ne man de bokk na ci li ma jaaxal, yonent bi soo xamee ne wax na jëm ci wàllu jàkka, gaa yi dañuy détourné wax yonent bi wax jëm ci wàllu jàkka, ñu daal di koy moomale ay xabru. Masjid ak maqbara dañoo bokkul ci luxal arabiya ni ñuy tudd, wala boog yonent bi bu daan wax masjid kon bàmmeel la ci jublu, ndax moom ba muy dund suula guñu ko, muy wax nit ñi di dégg. Bu fekkoon te ni bàmmeel la ci jublu, Naka la ci boolee bosam te moom moo ngi dund? Loolu maanaam nit ñi dañ dul seetlu rek. Isa saxal hadiisu fa huwa mazhabi jooju mag ñi di wax nag, bu fekkonte ni gone yi wax nañ ko kon doon nañ noppalu ci àddina. Waaye dañoo bëgg mënam lëmm ne lépp lu ñu xas ne lool la daal loolu la. Foo leen mën a laqar cee ñu galgal feneen, waaye ca loolu la ñuy ngoy rek ne loola la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ci xabru, dafa waxoon ci jàkka. La mu waxoon ci xabru mi ngi ci addis yi, la mu waxoon ci jàkka mi ngi ci addis yi. Lan moo tax ngeen bàyyi la mu waxoon ci xabru wëlbatiku di layee ci xabru la mu waxoon ci jàkka? Bu ngeen seetloo addis boobu di laa tusaddu rihaal illa li salaasi masajid, yonent bi dafa wax ne julli ci masjidul haram mat na 100,000 julli ci jeneen jàkka jum doon. Mu ne julli ci jàkkay Madinatu Munawara ful na junniy julli yu ñu nangu ci jeneen jàkka ju mu doon. Julli ci baytul muqaddas, masjidul aqsa, ñii nee na ñu mat na 500 julli, ñii ne 250 la wax. Ngëneel loolu nga xam ne nag moom la jàkka yooyu am ci yoolub julli ci niñ koy fule. Loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne laxas di tukki ngir julli ji ci jàkka moom, ngir julli ji ci jàkka, ngir de ca dabub yool bu gën a bari ñett dong la. Amul jeneen jàkka ju am maqaama moomu. Mu ñu ne ko jan ak jan, mu ne ko jàkk, mu ne jàkkay Makka de jar naa laxas dem julli ji fa ngir genn ak julli goo fa def mu nekk 100,000 julli ci jeneen jàkka. Kon jar naa paas dem ba foofa ngir loolu. Mu ne sama jàkka ji ci Madina yi jar naa paas ñëw ba fii julli fii, ndax genn julli goo fi julli dina mat junniy julli ci yeneen jàkka yi ci des. Mu ne bu loolu jàllee nag baytul muqaddas moo ci topp masjidul aqsa, julli goo fa julli ñii nee nañu 500 la wax, ñii ne 250 la wax ci yeneen jàkka. Ngëneel yooyu nga xam ne moom la jàkka yooyu am ci ful goo xam ne ful giñ fay ful julli yi, loolu moo tax yeneen bi ne jàkka jarul la takkee dem di fa julli ji ngir di wuti yool lu dul ci ñetti jàkka, mooy masjidul haram ak masjidul nabawi sharif ca Madina ak masjidul aqsa. Bu loolu jeexee nag amul jeneen jàkka joo xam ne jar naa laxas dem di fa julli ji ngir di wut tuyaaba. Waa loolu yéen ñi dégg ay wolof te dégg ko ma wax ko ci wolof, lan la bokk ak bàmmeel? Lu leen boole? Ñoom yonent bi dafa wax ne ku ma waxal loo lu ma waxul na nga jàpp ne safaraay sa kër. Ku ma wax loo lu ma waxul na ngeen jàpp, na nga jàpp ne safaraay sa kër, da nga fay tàbbi. Te nit a ngi wax loo yonent bi lu mu waxul, ndax addis boobu ku ci àtte ne bàmmeel bu ñuy siyaar la te yonent bi tuddul foofu bàmmeel, yaa ngi wax loo yonent bi lu mu waxul. Te nag daawa nekk daa yi tax te doon buur ba lu la neex wax ko, loo wax nga ne looloy dëgg, lu kenn wax lu dëgg. Dem jàngi ñetti ñel ay kayit nga dikk kaadare ko wékki itam mun ko tax nga ne man am naa diplôme, am naa diplôme, am naa doctorat, am naa lii, am naa la, léegi yébee alors lu ma wax lay dëggal de. Léegi nga wax waaye booba nga am doctorat, mais boo waxee lu dëgg ñu wax lu dëgg. Addis boobu daray bàmmeel da cee nekkul. Mënu leen koo wër-wëraan, di ko jaar jaaraan, di ko legg-leggaan, di ko loqoloqaan ba bàmmeel amul foofu. Yéen wax fi bàmmeel, jàkka la wax ngir julli ji fa. Yett doo nga jara tukki ngir julli ji fa: Makka, Madina, Baytul Muqaddas. Amul jeneen jàkka joo xam ne jar naa dem di julli ji, di tukki di fa julli ji, ndax Makka moo tiim Madina ci julli gi, Madina moo tiim Baytul Muqaddas ci julli gi, Baytul Muqaddas moo tiim yeneen jàkka yi ci des yépp. Jàkka yi ci des yépp nag foo jullee bu Yàlla nangoo yool ba benn la ñuy tolloo. Kon jërut te paas di dem la Yonent bi wax ngir julli ji ci jenn jàkka ji dul jàkkay Makka, jàkkay Madina, jàkkay Baytul Muqaddas. Waaw, léegi jërte paas dem ngir julli ji di wutab yool. Du jenn jàkka ju ko jar lu dul Makka ak Madina ak baytul Masjidul Aqsa. Waa bàmmeel lu ko ci indi? Ndax da ngeen dégg fenn fi yonent bi wax waxu tudd bàmmeel? Yonent bi tuddul waxu bàmmeel. Kon lu tax ngeen ko wax, ngeen di ko tuddal bàmmeel te waxu ko? Loolu bokk na ci waxal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu waxul. Te waxal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu waxul day tax a tàbbi safara. Bu ngeen deeti jàngale hadis, wax leen yaxab hadis bi, ngeen wax li ci yonent bi wax, te bañ cee daba daaxi seen dégg bopp ak di ca balaxal ma daal di ca lay. Loolu du dëgg. Hadis boobu julli ji ci jàkka la wax, waaye waxul julli ji ci bàmmeel. Julli ji ci jàkka la wax, waaye waxul julli ji ci bàmmeel. Te itam ñi dem ci bàmmeel yi julli ji wuñ fa, julli ji wuñ fa. Ñaareel bi, bàmmeel yooyu duñ ay yàlla yuñ tabax ne ay yàlla yu ñuy jaamu lañu, déedéet. Waa ko loolu moo tax ngeen bëgg a dugg ci xol yi doomu adama yi, dem ci seeni pas-pas. Bàmmeel daal moom kenn du fa taxaw, ah, kenn du ko jaale, kenn du ko ñaanal. Ah, ba yéen sax seen mursidu ruu yi bi nga xam ne mooy seen cheikh daawa sax, bu ko fi Yàlla jëlee woon, Yàlla na jeex, kenn du fa dem ñaanal ko. Mais gars yi, seen leen li ngeen di wax. Lan moo tax ngeen di wax lii? Yéen daal mag ñi fi nekkoon daal da ngeen leen a bëgg a maasale ba ñu continuer maasaloo ba faw ngeen ñëw toog seeni place. Ndax yéen ñi koy wax amu ci kenn ku bëgg nga dee sa mbokk yàlla xamoon duñ ñëw ci sa bàmmeel di la fa siyaare di la ñaanal. Amul kenn ku ci bëgg nga dee say mbokk duñ ñëw ci yow di la siyaare di la ñaanal. Yéen ñooñu nga xam ne yéen di doctorat yu mag yi jiite yéen seen mboolooy salafiste yooyu, ana kan moo ciy bind wax ne su ma deewee na ngeen ma suuli te bu fa kenn delsi di ma seet, bu ma kenn ñaanal Yàlla, bu ma kenn def leen? Kan moo ci nangoo def wasiye boobu ci sa ginnaaw? Waaye léegi ngeen bëgg nag Sëriñ Tuubaa moom ñu ne fañ ko suul bu fa kenn dem, bu ko kenn ñaanal. Maa Alaaji Maalik fa mu suulu bu fa kenn dem, bu ko kenn ñaanal. Sëñ Tijaan fa mu suulu bu fa kenn dem, bu ko kenn ñaanal. Waaye léegi yeneen ngeen bëgg, lan ngeen bëgg? Te déggaguma ci yéen kuy wax ne maa ngi dénk jullit ñëpp ne su ma dee bañ suul ma nañ ma fàtte, bu fa kenn dem, bu ma kenn ñaanal. Waaye la tax ngeen bëgg a takk nag seen digg ci ne mag ñi fi jëkkoon a jiitu moom da ngeen leen di fàtte, kenn du leen ñaanal. Yéen moom neexul ba neexul, waaye sama gaañ samp fi seen bopp ngeen bëgg nag, waaye li ngeen laye du aw lay. Kon addis boobu moo di addisab kenn du takk laxas di dabi jàkk ngir julli ci fa ngir bëgg ab yool lu dul ni Makka ak Madina ak Baytul Muqaddas. Jeex na. Amul beneen jàkk bu ñuy laxas di fa julli ji ngir wutub yool. Fu waay jullee bu Yàlla ful mën na faa ful sa julli. Loolu la Yonent bi wax. Ana bàmmeel? Ana bàmmeel fan la fi xëy? Waa da ngeen di tudd bàmmeel te bàmmeel nekkul ci hadiis bi. Yonent bi hadiis ba mu wax tudd fa bàmmeel. Yonent bi ba muy door a woote da doon tere nit ñi ñu dem di ziyaare ji bàmmeel yi. Li taxoon mooy boobu dañuy door a génn ci kéefër, te mag ñu njëkk ña fi nekkoon ca jooja jamono dañu daan ñaan seen baay yi deeya ak seen maam yi deeya ngir jort ne mën nañ leen a wàññi mbaa ñu jariñ leen. Yonent bi nag loola moo taxoon mu tere leen ko ca njëlbéen ga. Bi mu demee nag ba xam ne aqida sax na ci seeni xol, xam nañu ngëm ba noppi, mu ne mu daal di wax ne man de maa leen tere woon ngeen siyaare bàmmeel, waaye léegi nag siyaare ji leen bàmmeel, ndax bàmmeel siyaar ko day tax a fàttaliku alaaxira. Siyaare ji leen bàmmeel, ndax bàmmeel day tax a fàttaliku alaaxira. Siyaare ji leen bàmmeel, ndax bàmmeel day tax a fàttaliku alaaxira. Waaw, loolu bu ko yonent bi waxee, ma toog fii fi Gandigaal ba yàgg ma ne damay dem Touba, dem ca barab bañ denc Sëñ Touba, ma siyaar ko, ñaanal ko, fàttaliku fa laaxira. Ngeen def ma digal yonent bi, ngeen ne ay bi daa laay def. Waaw, ginnaaw nee na siyaare ji leen bàmmeel ya ndax dina tax a fàttaliku àllaaxira, lu tax citewul bàmmeel yi ne bàmmeel yi may wax nag bii la ak bii ak bii ak bii ak bii, waaye yeneen bàmmeel yi ko siyaare ay Yàlla ngay siyaare, waxu ko de. Wala moo tax ngeen di waxal yonent bi lu mu waxul. Am nañu yaakaar ne waxal yonent bi lu mu waxul mooy nga tëgg ab hadiis bu jub xocc ne yonent bi ko wax, loolu am na. Waaye waxal yonent bi lu mu waxul itam Mën naa am ci yonent bi wax addisam ba noppi nga firee ko neneen. Waaye dafa mel ni ki Yàlla ak yàlli ci ñaari addis yi. Addis bi yonent bi di waxee ne maa leen tere woon siyaare ji armeel ya, waaye léegi dee leen siyaare ji bàmmeel yi, ndax siyaare bàmmeel day tax a fàttali ko àlaxira. Dee leen siyaare ji bàmmeel yi, ndax siyaare bàmmeel day tax a fàttali ko àlaxira. Waaw, man dama génn fii dem guy Koddu siis, guy Koddu siis ay armeel la, ñu ngi fii ci gannaaw kër gi, ma siyaare bàmmeel ya. Waaye man na maa jóge fii dem Tiwaawan, dem Xalxuus, mbaa ma dem feneen siyaare bàmmeel fa nekk. Mën na maa jóge fii dem Njaasaan, ndax yonent bi foofu waxu fi sadru yaal ak ñàkk sadru yaal. Foofu dafa wax rek ne maa leen tere woon ngeen siyaare ji bàmmeel yi, léegi nag dee leen dem di siyaare ji bàmmeel ya, ndax siyaare ji bàmmeel day tax fàttaliku laaxira. Waaye waxul nag siyaare bi ngay siyaare bàmmeel distance temps la war a toll, waxu ko fenn. Kon su fekkente ni ab jullit jóge na fii naaw roppalaan dem ba Maroc, dem siyaare bàmmeel Sanaba Tijaan yi, ñaanal ko Yàlla, ñibbisi, ci ndigal yonent bi la nekk. Ndax yonent bi moo waxoon ne maa leen tere woon siyaare bàmmeel yi, waaye léegi nag digal naa leen ko, dee leen siyaare ji bàmmeel ya, ndax da leen di fàttalikoo loo laaxira. Waaye waxul nag ni bàmmeel bu la soree tant de kilomètres wala bàmmeel bu la soree tant de mètres. Dafa wax rek ne dee leen siyaare ci bàmmeel yi, ndax siyaare bàmmeel dina tax fàttaliku laaxira. Kon képp ku ci jóg dem, waaye Ibaadu Rahmaan ñooñu demoon dem siyaare ji Moulay Idris, dem siyaare ji Sanama Tijaani yi, même bu fekkoon te ni leneen taxu leen a jóg, loolu dong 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 leen tax a jóg, ñu paas seen roplaan dem ba foofa, sukk ca kanam Sanama Tijaani yi ne ko ah Yàlla kat sa yonent bi moo ne dee leen siyaare ji bàmmeel yi, ndax siyaare bàmmeel day tax a fàttali ko alaxira. Siyaare si naa bàmmeel sax Tijaan mii, nanga ma ci fàttali laaxira, te nanga ko jéggale bàkkaaram, nanga ko nanga ko nanga ko nanga ko nanga ko ba nanga ko jeex. Boo noppee nag bu la neexee nag sa nga teg ca nanga ma nanga ma nanga ma ba nanga ma jeex, ndax am nga ca droit. Yàlla ngay ñaan ñaanu Cheikh Tidiane. Waaye gars yi nee na ñu ñi demoon ca place Cheikh Tidiane ba ab sanam lañ doon jaamu ji, maanaam xirim lañ doon jaamu ji, Yàlla ju ñuy jaamu ji bokkul ak Yàlla moom la ñu doon jaamu ji. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wasallam day moom la Yàlla waxoon ne walaw annahum iz zalamu anfusahum jaa'uka, jaa'uka nag ngay dund ak jaa'uka ngay dee ñoo ci yem. Jaa'uka moom jaa'uka la rek, man nga ko defal kuy dund, mën nga ko defal ku fi génn. Kon nañuy setantal bu baax, nañuy setantal bu baax, nañuy setantal bu baax. Kayit yi ñu naar yi di jox, ñu di ko segg, ñu di ko seer di wékk naa am naa diplôme sàngam, am naa diplôme sàngam, am naa diplôme sàngam. Loolu bokkut ak jàng de. Jàng mi ngi yem ci dégg la nga jàng, man koo jàqee, man koo ràññee, man koo véhiculer mu jàll ci ñeneen, te buy dem dem ci ak njub, buy dem dem ci ak sellal, buy dem dem ci ak wéetal, te buy dem dem ci ak leer, te bañ a am ay lëndëm lëndëm. Ku mu neex nga paas fii ba Makka, nga dem Bàqee ne siyaare saaba yi ma tax a jóg. Ku mu neex nga paas fii ba Touba, nga dem Bàqee ne siyaare sa taalib yi ma tax a jóg. Ku mu neex nga taale fii sa oto dem ba Tiwaawan, nga siyaare bàmmeel ya, siyaare Maam Alaaji Maalik, te loola rekk tax laa jóg. Ndax dem di fa julli ji ngir wutu bu yoon ca jumaa ja, bàyyi jumaa ci nga dëkk, foofu la yonent bi tere. Waaye dem fa ngir siyaare ci bàmmeel, yonent bi terewu ko. Man su ma jógee fii di dem Touba, ñu ne ma looy wuti, ma ne damay bàyyi jumaay Gandigaal, ma dem Touba julli fa ndax ma ëpp ab yool. Yonent bi ne déedéet, ñetti jàkk dong moo jar laxas, mooy Makka ak Madina, Baytul Muqaddas. Fa lañ lay fulale ay julli kët. Waaye ba dul loolu, saa yoo wone gannaaw jàkka dem julli ji ci jeneen, mënoo caa am ak fulale, ndax jàkk yooyu ci des yëpp ñoo yem ci Yàlla. Loolu de moom la yonent bi wax. Am maa nag siyaare bàmmeel moom dana maa leen ko tere woon, léegi digal naa leen ko, dem leen siyaare ci bàmmeel ya. Waaw, bu yonent bi ne dem leen siyaare ci bàmmeel ya, Ma ne man dem siyaare ji bàmmeelu Maam Bamba ca Tuubaa ma neex. Yonent bi wax ne waxuma bàmmeelu Maam Bamba, waxuma ko, waxuma boobu da ko wax. Waaye sëñ bi seet leen nag Yàlla nag, seet leen Yàlla la war a sori. Dama ne jóge fii taal sama oto bii uti Tuubaa, ñu ne looy uti, may dama fay julli ji tax wutab yool, kooku moom bi daa la, ndax yonent bi daf koo tere. Waaye jóge fii taal sama oto bii, ñu ne ma foo jëm, ma ne Tuubaa, ñu ne looy wuti, may damay siyaare ji xabru bi sëñ Tuubaa ba, kooku sunna la, ndax yonent bi moo ko diglee, moo ne dee leen siyaare ji xabru yi, maa leen ko teral, maa leen ko doon tere, léegi digal naa leen ko, te na ngeen xam ne siyaare ji xabru day tax a fàttali ko laaxira. Loolu wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, du samay wax. Ku weddi loolu da ngaa weddi wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yéen Yàlla teg na ci jub, yéen Yàlla teg na ci sellal. Jamono yëpp nag ay gan ak ay dugg-dugg rek, waaye xëy na da léegi ñu mën a taxawaat dellu fañ nekkoon. Ñi eggale tuuti rek, dafa am kuñ doon waxal. Maanaam man dama leen di jox rek misaal ci sama bopp. Ni ku nekk mën naa joxe misaal ci boppam. Man am naa maam ji tudd Mouhamadou Guèye, Touba lañ ko suul. Am naa maam ji tudd Ousmane Guèye, Touba lañ ko suul. Am naa maam ji tudd Moussa Guèye, Touba lañ ko suul. Am naa maam ji tudd Abdoulaye Guèye, Touba lañ ko suul. Am naa ma baay bu tudd Modou Guèye ñaay mu mag, Touba lañ ko suul. Am naa baay bu tudd Ibrahima Mariam Guèye, Touba lañ ko suul. Am naa baay bu tudd Serigne Guèye, Touba lañ ko suul. Am naa baay bu tudd Saliou Guèye, Touba lañ ko suul. Am naa baay bu tudd Abdou Guèye, Touba lañ ko suul. Am naa baay bu tudd Ibra Guèye Koddu, Touba lañ ko suul. Am naa baay bu tudd Amadou Guèye, Touba lañ ko suul. Am naa baay bu tudd Serigne Guèye, Touba lañ ko suul. Am naa baay bu tudd Cheikh Mbengue Guèye, Touba lañ ko suul. Waaye mënuma kaa lim, mënuma koo lim. Am naa nijaay ji tudd Mbay Diouf, Touba lañ ko suul. Am naa nijaay ji tudd Aline Diouf, Touba lañ ko suul. Mënuma kaa lim, dafa bëri. Waaw, am naa ndey ji tudd Anta Jama Diouf, Touba lañ ko suul. Am naa ndey ji tudd Fatou Diouf, Touba lañ ko suul. Am naa ndey ji tudd Oumy Diaw, Touba lañ ko suul. Am naa ndey, mënuma kaa lim. Am naa ndey ji tudd Marème Diaw, Touba lañ ko suul. Am naa bàjjen bu tudd Penda Gueye, Touba lañ ko suul. Am naa baay bu tudd Cheikh Gueye, Touba lañ ko suul. Am naa baay bu tudd Abdourahmane Gueye, Touba lañ ko suul. Am naa baay bu tudd Abdou Kodou Gueye, Touba lañ ko suul. Am naa maam ji tudd Aïssatou Dafe, Touba lañ ko suul. Am naa maam ji tudd Khady Dafe, Touba lañ ko suul. Am naa yaay ji tudd Aïssatou Diaw, Touba lañ ko suul. Mënuma koo lim ñooñu ñëpp. Ah, yow salafiste bi nga ne bul jóge Gandigaal nga dem siyaar leen, da nga leen fàtte comme béy ak doomu daaw, bu fa dem. Waaw, wala boo fa demee nga jëm foofu nga romb jumaa ji, mais suñu Bàmba bu ko siyaare, ndax ab sëriñ la, dafa amee taalibe ñu di ko topp, da nga koo soxare, da nga kaa iñaane. Ma loolu rek laa mën a gis, gisuma leneen, gisuma leneen, gisuma leneen, gisuma leneen, gisuma leneen, gisuma leneen. Yaa ngi dégg, soxor kenn laa ko ak toxor dong laa ko mën a atte, mais mun ma ko atte leneen. Ci ban cause? Yow ki tax nga rafet njot ci ne da nga dugg aljanna, ki tax say maam nekk ay julit doon ay ceddo, say maam daan dawal jàpp di ànd ak buur yi, di jàppi soldaar, di gàddu ay fetal, di dañal, di rey ay nit, teguñu ko fenn. Nit ñëw génne leen ci loole lépp, def leen ay nit ginnaaw bañ nekkee ay dof, def leen boroomi xel ginnaaw bañ nekkee ay njaay xàll, nekk ay rab, def leen, def leen ba def leen jeex. Nga ne kooku moom nañ ko fàtte complètement, bu ko kenn tuddati, nañ ko reyee rek, maanaam nañ ko reyee ci carte bi daal, na mel ni mësta juddu. Waaw, wala boo fa demee di ko ñaanal, da nga ko jaamu, da nga koy jaamu moo tax nga di ko ñaanal. Wala boo demee di ko ñaanal, ah kon da nga koy ñaan, da nga fa ñaanal sa soxla. Waa léegi yow mënuloo wax rek nit ki ne ko siyaar nit ku génn àddina tey nit ku baax, ñaanal ko Yàlla lañ fa santaane, ndax des na fa fàttaliku laaxira. Ma ne ku fàttaliku laaxira di nga fàttaliku borom laaxira, te fàttaliku borom laaxira day tax boo ñaanee borom laaxira, borom laaxira may la.
Te foofa ngay fàttalikoo laaxira, di nga fa ñaane Yàlla, ñaan fa sa soxla, dara nekku ca. Waaye ñaan ka tëdd ca bàmmeel ba nag, loola lañ ñuy tere. Waaye sëñ bi, dimbali leen ñu laa war a suul yi, ah, dimbali leen ñu laa war a suul yi. Lii rek moo la wan ne yéen tey bu ñu àndandoo woon ñun ñëpp tey jox leen kàddu ne leen nañ leen àtte lislaam ci ñun ngeen di ñu, ah, xanaa lu bàyyi li ngeen ñu bàyyi sëñ Bamba, doot ñu ko tudd, doot ñu ko taas, mbaa bu ñu dugg, buñ ko dee tudd, ñu dugg ci néeg, tëju ci biir, gas pax teg pëjë suñu gémmiñ di wax sëñ Bamba nangam nangam, waaye kenn du ko wax ci mbedd mi. Waaw, kenn Abdullah ibn Taymiya nag moom ca kaw tooroor ya lañ koy wax. Waaw, ak Muhammad ibn Abdul Wahhab. Waaw, mais yéen seen sëriñ si ngeen bëgg a yëkkati yéen, man de wat naa ci watuuri ne boo xoolee Madaariju Saalikiin rek, man jaral na ma dem ba Dimas ma siyaare Abdullah ibn Taymiya, ndax xam-xam bi mu jóor foofu ci Madaariju Saalikiin war naa warooye ak ma añaane ko tiim ñaanal ko. Sama gars yi, yor leen xoli nit te bañ yor ay xol ay mala. Bu leen yor ay xoli bukki ak ay gaynde, xoli mbaam ak xoli xaj ak xoli mala, nit du ko yor. Ah, fàtte leen ña dee, bu leen kenn ñaanal. Fan ngeen ko teg? Seen dëjër liggéey, seen dëgër bopp gi ak seen imposé gi ngeen di imposé doom aadama yi. Ne leen nag noonu li nu dégg ci diine rek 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 mooy dëgg, te jaral na lu ne. Waaw, fii da ngeen fee amagul kattan, waaye fa ngeen amee kattan la ngeen fa def ma nga fa ne weng. Waaw, Babacar Baghdadi la mu def ca Irak, ma ña ngi koy coow. Waaw, ñi ñëwoon biir Mali lañ def Mali, ñi ngi koy coow. Ña nekk Nigéria la ñuy def Nigéria, ñu ngi koy coow. Te nag c'est la même famille, c'est la même wahhabiste, c'est la même salafiste, ndax salafiste yi dañoo bokkul. Waaye Badou Rahman ñëpp dañoo jàngee fii ci biir réew mi. Cheikh Bamba Diagne mi ngi doon jàngee fii ci franco xaw ma nan bi ci Ndakaaru, franco arabe, fi lañ ko defee formation. Mboolem ñi nga xam ne ñoo jàngee ci réew mi comme ni ma jàngee ci réew mi, fanatisme bi nekk ci yéen nekkul ci nit ñooñu. Dégg nga? Waaye daal yal nañu Yàlla musal daal. Alkane daal munta wees nga ne damay wooteel Yàlla te lii laay gëm te duma gëm lu dul lii, te keneen ku gëm lu dul lii la nga gëm du dëgg, te loola nga gëm lay defub yéefar, te bu ma la jàppee naa la ren di fas seet ngay cadd caddi. Waaw, fab bu yi xalaati dof yoo xam ne teguñu ko fenn, xalaati tardé yoo xam ne teguñu ko fenn, di ko imposer xale yi ba fi mu nekk nii. Wallahi lazi laa ilaaha illaa huwa, xalif général yi toog ci réew mi, am na nit ñu nekk ci réew mi tey bu ñu amoon kattan ak sañ-sañ dañuy ngàbb paaka fekk leen ne leen deqare dañuy tey da cadi, te ngeen ne ay jullit ngeen. Nan ngeen di def ak laa ilaaha illallah? Nan ngeen di def ak laa ilaaha illallah? Kiñ mësta xam ci moom diine, xamuñu ci moom dara, mu noonoo yonent Yàlla Muhammad, ñu takk ab xare, mu ànd ca xare ba di xeexi ak yonent bi, te façon yéene bu dajeek yonent bi te jekku ko da koy rey. Waa jooju day xeex di xeex di xeex ba léewtoog benn jullit, gor ko jaasi muy car-cari, waaja jekku ko mu ne laa ilaha illallah, waaja rey ko. Ba lépp ñëw ci yonent bi ne ko diw dey mooma gor fii, waaye nag dama koo jekk mu ne laa ilaha illallah, waaye ma xam ne kii day tappale ma rey ko. Waaye yonent bi da ko jox ginnaaw rek, wet gu mu ko féete mu ne ko nooy def, nooy def ak laa ilaha illallah? Fu waa ji jëm rek yonent bi ne ko diw, diw nooy def ak laa ilaha illallah? Ndax xar nga xol ba seet ko ba xam dëgg la am déet. Waa jooju mësta julli, mësta woor, mësta jàng alquran, histoire netti lu ko lenn lu mu def ci diine lu may xeexa ci jullit ñi ba ñu jekku ba waaj ba benn waay jekku ko te moo ko njëkk a gor jaasi, waaja jekku mu ne laa ilaaha illallaah, waaja rey ko. Yonent bi ne ko nooy def ak laa ilaaha illallaah?
Nan ngay def ak laa ilaha illallah keroog yawmal xiyaam? Diw nooy def ak laa ilaha illallah keroog yawmal xiyaam? Moo nam xaral nga xool ba seet ko ba xam ndax ba mu ko waxee dëgg la am déet. Mag mu liggéey addina jëpp mu jeexal ko ci Yàlla, jàngale ay nit, tabax yi jumaa yi kat yi soror, sanc ay dëkk, taalif ay téere, yar aw nit, génne leen ci kéefër, dugal leen ci diine ba Yàlla jëre leen fi. Nga ñëw ne ñii ay Yàlla lañu, da ngeen leen a jàpp comme ay Yàlla, ñi ñoo di seeni Yàlla. Ku leen wax ni sax ngay gàddigaal jàpp ne Sëñ Bamba Yàlla dañ ko ndax da ngeen ko gëm, doo ko gëm. Léegi nag jàpp kenn atte ca million, wax dëgg Yàlla jékkul, jaadu, rafetul. Laa tasiru waasiratun wisra uxraa an laysa lil insaani illa ma saa. Ngir bëgg a maasale jullit ñi ñëpp ne yéen waa Bianchi dong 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 yéen di jullit, ñi ci des ñëpp ay yëfar lañ. Même Ibaadu Rahmaan sax léegi ngeen bëgg leen a boole ci yëfar yi. Yéen daal yéen dong Abdou Wahab yi daal yéen kese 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 ci àddina yëpp kot yéen di jullit. Ah, moom Abdou Wahab li mu bind ci téere yi boo ko xoolee li muy tekki mooy bàyyi Mohamad Abdou Wahab day safara, safara la ne ndax yëfar la. Ndey Mohamad Abdou Wahab safara la ne yëfar la. Rakkam ji doon bind di ko contre safara la ne yëfar la. Mbooleem ka dajeeg Mohamad Abdou Wahab nit ñooñu ñépp ku ca toppul Mohamad Abdou Wahab rek kooka ab yëfar la. Yéen ñi bind fii ci Sénégal ay téere, seen maam yi nekkoon ci di maam juy naafila kaamil ñaari rakka musta dog koo yonent Yàlla Daawuda di boroom xam-xam di ko ragal Yàlla, nga bëgg bind ne sa maam jooju safara lay dem. Maam joo xam ne musta sëpp xalimaam bind wax lu ñaaw ci ab jullit, yow mosoo sëpp sa xalima bind wax lu rafet ci ab jullit, nga ne sa maam jooju day dem safara, yaay dem àjjana. Loolu fan la nekk, fan la féete? Gars yi te ngeen seet Yàlla. Man aw ma doctorat, aw ma sax brevet, aw ma dara, man jànguma sax foofu li gën a gàtt. Waaw, mayub Yàlla laa amee, waaye yëruma jàng, ndax man li may dégg di ko wax du ma ko xool ci biir téere yi. Loolu moom ku ma ko wax doo ko gëm, waaye loolu mooy dëgg. Li may dégg di ko wax du ma ko xool ci biir téere yi, waaye lu ma la wax soo demee ci téere da nga ko ca fekk. Waaw, ngeen bëgg a dajale nit ñi ñëpp tàbbal leen safara. Nit ñi buñ demee safara lan la leen di jëriñ? Wala nit ñi buñ demee àjjana lañ leen fay xatal? Lan moo tax ngeen bëgg a jàpp nit ñi ñëpp ay yëfër, neen doog ñu di jullit? Loolu rafetul, jëkkul, jaaduwul. Seen wax ji ñaaw ji ngeen di wax ci seen mbokk jullit ñi, di leen yéefarloo. Billahi man xam naa ci jamaa Ibaadu Rahmaan nit ñoo xam ne ku leen di wax ne da ngay jaamu ay xiin, yow ku la tee dee dem safara da nga. Man xam naa Amadou Bamba Diagne, xamoon naa ko bu yàggoon, moom xam naa ne xëy na fàtte na ma, waaye man xam naa ko yàgg na. Waaw, xamoon naa ñoom Omar Dikko, waaw, bu dee ci waa Fala xamoon naa Imam Demba Diop, xam naa ñeneen ak ñeneen. Waaye man xam naa ci mbooloo yooyu nit ñoo xam ne ku jàpp ne ñoom dañuy jaamu ak nit, di jaamu ay xirim, bu ko jàpp ci sa xel te tuubuloo ko, soo deewee kenn mënu laa teree dem safara. Te bari na fi ñu am doctorat, te bi ñuy génn fii di jàngi fekk ñooñu jàng nañ ba matal am seeni diplôme di wooteel Yàlla ba seq ko bi jaaw ci woote Yàlla. Nga judd bëkk démb sa xott na nettuwul, nga dem am ab doctorat rek dikk ne yow ne mboolem ñi fi nekkoon noonu rek la mel. Mi ngi wax sëñ Bamba ak ñoonu ngeen mag ñi fi nekkoon ni, ndax itam fii am na ay duwaat yi fi nekkoon, am na ay duwaat yi fi nekkoon. Waaw, Baye Aliou Guèye fi la nekkoon, Ba Abdou Karim Guèye fi la nekkoon, dëkk Guédiawaye, yaa ngi dégg. Baye Aliou Guèye dëkk Thiénaba, Abdourahmane Guèye dëkk Tëngéej, ak ñeneen ak ñeneen. Man xam naa ci duwaat ahlu sunna yu bokk ci Ibaadu Rahmaan yoo xam ne waxin wi waa ji wax moom daa bëgg a maasale, waaye Ibaadu Rahmaan yi fi ne ñoom ay jaamkat ay bàmmeel lañu. Ndax yéen li ngeen jàpp daal mooy kenn nit sax bu defee lenn ci mbooloo, mbooloo mi yëpp da ngeen koy atte ñooñu. Te ñii mais lu tax man di wat naa ci watuuri ni watuuri mi Yàlla waate ne di ngeen ma tax a paas fii dem ba faas siyaare si sëñ Cheikh Ahmad Tidiane yi ñu bis ba xam lu ngeen ci man, lu ngeen ci man. Man yonent bi moo ma ne demal siyaare ci bàmmeel, maa la ko teroon waaye digal naa la ko. Dama wax ne bu siyaare ba bàmmeel sàngam, mais bàmmeel sàngam bu ko siyaare. Ah, mais jël sa xalaat ci bopp ak sa dégg ak bopp ne da nga koy imposé nit ñi far la force, kenn xamul dara. Moom la dara rek moo xam, moom la dara rek moo xam, waaye c'est pas vrai. Moom da ba du ko jàngal. Abdullah ibn Taymiya sut ba sut ko sut, Ibnul Qayyim Jawzi ko sut, ba sut ko sut. Te Muhammad Abdul Wahab nii mu tàngale diine, ni mu ko teengale ba ngeen mel nii ngeen mel, mais ñooñu jiitu mënu meluñu noonu. Yal na Yàlla tër ci, Yàlla tër ci sellal.